ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد أحد، والصلاة والسلام على أطهر روح وجسد سيدنا محمد النبي المصطفى وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. Mbokk yi nga xam ne yéen seetaan seen émission bii di Kaddu Daara, tey nag ñoo ngi ñëwaat fii ci beneen émission, ñëwaat fii ci beneen daara, daara ji nga xam ne moom lañ tuddee Soxna Asta Gawane Mbàkke. Ñu fiy dajale leen ci soxna jaare yi. Ki nga xam ne moo ko jiite nag muy soxna Maam Issa Mbàkke Ahlu Café, mu am ci ndigalul Serigne Mountakha Bassirou Mbàkke, di ko ñaanal xalifa général, yàlla na fi yàgg lool te wér, ba liggéey bi mu bëgg liggéeyal Serigne Touba yàlla na ko àggal ni mu ko soobee. Mu am ci ndigal tijji daara ji ngir lan? Soxna jaar yi nga xam ne képp nga xam ne am nga soxna jaar mu bëgg a dem fële Poroxaan, liggéey ba fees, am mu am ndigalu mën na ko indi fii. Macha Allah, ñu ñëw nag fekk si fii ay jigéen yu am solo. Ni ñuy def mooy incha Allah dañuy ànd ak ki nga xam ne moo nekk ci caméra bi, Sëriñ Cheikhouna ak Sëriñ Mourtada mi nga xam ne moo koy jàppale, ñu fas yéene dugg nag ngeen fekk liggéey bi. Mbokk yi nga xam ne yéene seetaan seen émission Kaddu Daara, bisimilah, sama cameraman nga topp ñu, incha Allah ñu dugg si biir. Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee, ñoo ngi fii ci daara soxna Asta Gawane Mbàkke, ci njiital soxna Maam Issa Mbàkke Ahlu Café. Daara ji nga xam ne fi la ñu dajale soxna jaara yi, mu nekk bànqaas ci daara soxna Jaara Mbàkke ba li nga xam ne moo nekk Poroxaan. Ci lan? Ci doxin wa xam ne wépp xam ne moo koy doxee foofu rek moom la ñu doxee fii. Ngir lan? Képp koo xam ne am na yittey yóbbu doomam daara ca Poroxaan te foofa fa fees, ndax daara jooju kenn kon xam ne ni muy doxee, am na ndigal indi ko fii, ndax daara ji soxna Maam Issa Mbàkke mi nga xam ne moo ko sos da cee am ndigalul kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, rawatina ki nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Waaw, ki nga ànd ki nga xam ne moom la ñu àndal liggéey bi nag mooy soxna Rama Diène, di doom ci soxna si, bokk ci njabootam, bokk ci ñi nga xam ne tamit dañuy taxaw daara ak ñi nga xam ne moom la àndal, muy soxna jaar yi nga xam ne ñoo fi nekk, soxna Jaara Diène, soxna Jaara Sow ak Maam Jaara Seck, ñëpp rek. Macha Allah, ñu ànd fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi. Li ñuy def incha Allah, bala ñoo tàmbali liggéey bi rek, ni ñu ko daan defee rek, dañuy jox soxna maam soxna Rama Diène mu nuyoo incha Allah, bu paree ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawina wali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Rafah TV, di la dalal, di leen dalal jàmm fii ci daaray soxna Astou Gawane Mbàkke moom Serigne Touba, ci njiital soxna maam Issa Mbàkke moom Serigne Modou Faty Khary, Serigne Modou Faty Khary moom Serigne Massamba, ñu gën koo xam ci Ahlu Café.
Macha Allah.
Waaw, di am mbégte bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci daara ji.
Barakallahu fiik soxna Rama Diène, macha Allah. Xam naa ni ñu ko daan defee rek, bala ñoo tàmbalee ci suñu laaj yi ak ndax daara ñi muy doxee, dañuy jox incha Allah ci benn xale ci daara ji mu barke tijjil ñu jotaay bi ci Alquran karim. Ñu jox soxna Xawa, soxna Fatou. Waaw, soxna Fatou, bisimilah, jëlal micro bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, barakallahu fiik. Yàlla na Yàlla barkeel la motali alxuraan ji. Nga joxal ma sama micro bi soxna Rama, mën ngaa dellu sa place. Jërëjëf, macha Allah. Mbokk yi, gis nga loolu lañu ko daan defee rek, di leen fàttali ne yéen seen émission bii di Kaddu Daara ci seen site bi Rafah TV, ñu ànd ak sëñ Cheikhouna ci caméra bi. Tey nag mu àndaat ak sëñ Mourtada tamit kadalik mu koy jàppale. Macha Allah, di leen wax mbokk yi ngeen di gën a abonné ci seen chaîne Rafah TV, di gën a sopp, di gën a bàyyi xel suñu émission bi, rawatina émission bii di Kaddu Daara. Macha Allah, ñoo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo koy topp yëpp di ko bàyyi xel. Soxna Rama, ñoo ngi ginnaaw bi nga nuyoo ba noppi, li ñuy njëkk laaj mooy daara ji. Ginnaaw bi ñu ko waxee, wax nañ tur wi, waaye dañuy bëgg a xam soxna Maam Issa Mbacke mi nga xam ne mooy Ahlu Café, Di doomi soxna, di ko bëgg lu baax, ak ni nga xamee ne noonu lañ xamee ñeneen ñi nga xam ne moroomi jigéenam ni ñu nekkee ak moom, mu nekk jigéen ba noppi waroon defi leneen. Niñ jàpp ñu bari, liñ jàpp ne jigéen moom war naa def leneen lu dul jàngale, toog di jàngale. Moom mu jël ban intention, lan moo ko dugal ci jàngale alxuraan di samp daara, lan moo ko ci dugal?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñu santee suñu borom subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Waaye nag soxna si moom maanaam dafa yàgg a yëngatu daal, dafa yàgg a yëngatu. Gannaaw ba nit moom mënta ñàkk a yëngu, nit moom faaw mu yëngatu. Kon moom waaye nag ay yëngoom da koo jël jëmale ko ci ay mel ni ay daayira ak ay daara. Waaye nag daayira bi moom moo jiitu daara ji, ndaxte daayira bi lañ njëkkoon a ubbi, mu nekk mu dem ba nekk fédération. Maam jaara yi nekk ci biir daara daayira bi daal di ber seen daayira bopp, ñoom turandoo soxna jaara yi. Biñ beree seen daayira bopp nag, ñu dem ba bëgg a dem Poroxaan daal, ñoom ñëpp soxna si di leen lijjantil ngir ñu dem Poroxaan. Waaye booba dem Poroxaan yombut, ndax dañuy baare ba nëga ni sax dem Poroxaan yombut. Léegi nag ci la amee xalaat dem wax sëñ Muntaxa, mu ni ko maanaam daal daayira bi am na ay maam jaar yu bari yoo xam dañoo bëgg a dem Poroxaan, te dem Poroxaan fi mu ne nii yombul. Sëñ Muntaxa ne ko nag jox naa la ndigal nga léegi mu laaj sëñ Muntaxa ndigal ne ko damaa bëgg a ubbi daara. Sëñ Muntaxa ne ko jox naa la ndigal nga ubbi daara, waaye foo ko ubbi na nekk banqaas ca Poroxaan. Moo tax ba ñu koy ubbi, sëñ Abdou Akim moo ñëw léemu si daara ji. Sëñ Abdou Akim ñooy léemu si daara ji daane maam jaar yépp dinañ mokkal incha allah. Noonu la ko waxee. 2009 la woon. Te boo xoolee daara ji, daara maanaam li fi mokkalee daal moom kiimaan la daal. Waaw, ñi fi mokkalee. Waaye nag gannaaw ba bànqaas la ca Poroxaan, ñi fiy jàngale ñëpp Poroxaan lañ jóge. Am na ñoo xam ne fii lañ newoon di jàngale ba yàlla def ñu am borom kër dem kër. Ñeneen ñi ñu ngi ci biir daara ji, ñeneen ñi tam ñu ngi ci seen néegu sëy di xëy si ci daara ji, di wàcc di ñibbi di jàngale ji. Waaye xalaat boobu daal foofu la ko jëlee. Waaye nag biñ ko ubbee, maam jaara yi di fi jàngee ba yàgg, am na ñeneen ñoo xam ne dëkk ci koñ bi indi fi seeni doom te tudduñu maam jaara. Xam nga gu Mbàkke Mbàkke dañ leen di faral di jox ay gone, ñu tuddee leen gone sa bàjjan. Gone yooyu yëpp ca kër ga lañ ne woon, ba pare mu indi leen ci daara ñu féetewu fi di internet wu ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi féete ci.
Ñoom ñoo rax maam jaara yi daal.
Waaw, ñoo leen rax. Am na ñeneen tamit ñu leen rax ñoo xam ne ci koñ bi la ñuy ñibbi, waaye tudduñu maam jaara.
Macha allah.
Waaw.
Barakallah, barakallah fiik. Macha allah soxna Raba, comme ni nga ko waxee dégg nañ ko, daara la joo xam ne li ko waral yaakaar naa mooy soxna si ay yëngatoom yi nga xam ne moo aju ci yoon wi ngir liggéeyal Serigne Touba. Bi mu dajalee soxna jaare yi bañ dem ba toll ci lim boo xam ne ñoom ñëpp mu gis ne dañoo bëgg a dem Poroxaan, mu gis ne tamit dem ba foofu jafe na, ndaxte daanaka dem ba foofu ab diggante lay doon te dafa am ñuy jël bu xasee àgg foofu rek ñu bàyyi. Ci la am ndigal ci sëñ bi, ginnaaw bi mu ko sàkkoo sëñ bi jox ko ndigal na ko mën na koo tijji. Dégg nga ni ko waxee, sëñ Abdou Hakim moo ko ñëw tijji ko, di ko ñaanal borom subhanahu wa taala yàlla na ko yàlla gën a yokk ay leer ak yërmaane fa mu nekk te tas ñu ci barkeem, ba taxawaay yu rafet yi ñu am ci diine ñoom yàlla defal ñun tamit ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñu am taxawaay yu ne gën a rafet. Waaw, di ko ñaan yàlla ba yàlla nañu ko yàlla defal. Macha allah. Léegi ginnaaw bi nga xam ne soxna si moom daara ji du ko tuddee daara Poroxaan noonu, wala daara ji ban tur la ko jox nga xam ne moom lañ ko boo ko xamee boo ko waxee ci tubaab ñu mën koo xam?
Waaw, daara ji de daara soxna Asu Gaawaan Mbàkke bintu Xaadim Rasul lañ ko tuddee, ndax moom ak soxna Asu Gaawaan amoon nañ ko lëre. Xëy na loolu mbirum biir la, waaye nag nee naa li fi mokkalee moom yéeme na, waaye lépp liggéeyub sëñ Moustapha Bassirou la. Ndax man su fekkee ne am na lu ma gën a yéem ci yoon wi mooy daaray Poroxaan.
Tabarakallah.
Ndaxte kuy defar ay jigéen, yaa ngi defar àdduna bépp, comme ni ko waykat boo waxee woon: al ummu madrasata madrasa iza a'adattaha a'adatta taybal a'raq Shaaban taybal aqraq a'raq.
Macha allah.
Yaay école la, te bu ñu ko defaree, ku defar benn jigéen mel na ni yow defar nga peuple bi yëpp nga defar.
Macha allah.
Kon daaray Poroxaan nañ ko sante sëñ Moustapha Bachir.
Alhamdulilah.
Ba tax na sax ñoom ñi su may waxtaan ak ñoom dama naan leen yéen maam jaara yi jóge Poroxaan nekkaat ci biir daara ji di jàngale, na ngeen bàyyi xel sëñ Moustapha Bassirou. Bu ngeen nekkee ci biir mbaar mi di jàngale, na ngeen jël pasteefu sëriñ Moustapha Bassirou, jël comportement soxna maam jaara Bousso.
Macha allah.
Xam nga ñaar yooyu moom ku ko boole rek moom yàlla ba tabaarakallah dina baax.
Macha allah.
Te sëñ Moustapha Bassirou moom yaakaar naa liggéeyam bi rëy na rëy goo xam ne kenn mënatu koo fàtte. Ma leen wax tamit ne leen sëñ Moustapha Bassirou ba mu leen di jàngal Poroxaan, jàngalu leen woon ngir seen jëmmi bopp, aw jiwu la bëggoon. Te olof ñaa dañ lu jiwu wa jeexut jugu fa.
Kon yéen jàngale mënut a ñàkk ci yéen.
Macha Allah.
Farata la ci yéen, ndax dañ leen jëloon jàngaleen ngir Yàlla. Kon yéen bu ngeen di jàngale, jiital leen ci jàngale ngir Yàlla.
Tabaarakallah.
Am na ñoo xam sax dañ may tontu ne ñun bu fekkoon ne bëgg bàyyiwuñ ci daara ji ba léegi sax, kon mën nañ ne waxatuñ ko, waaye bëgg ak sàmm suñu alxuraan moo ñu fi bàyyi, ak ngir li ñu Sëñ Moustapha Bassirou jàngaloon te Yàlla tax, il faut ñu jàngale te Yàlla tax.
Macha Allah.
Waaye nag xam naa yëg giñ ci yëg alxuraanu karim mooy leen ci gën a neex, waaye daara moom ku ne xam ne bénéfice bu ñuy dajale moom amu ci, xaalis bu ñuy dajale amu ci, waaye boo ci jiitalee liggéeyal Yàlla day gën a neex saa su ne.
Macha Allah.
Sa xol di gën a sedd saa su ne, ngay gën a am courage saa su ne.
Tabaarakallah.
Ndax képp koo dégg mu ne damaa découragé wala amatuma courage wala lii, kooku daa def te Yàlla tax.
Macha Allah.
Waaye kii def te Yàlla tax, saa su ne day gën a am force, saa su nekk day gën a am courage.
Macha Allah.
Kon Sëñ Moustapha Bassirou kenn mënatu ko fàtte ci yoonu murit, ndax Maam Jaara yi sëñ bi buñ fi nekkutoon jamono ji fi jamono toll, xam nga 2005 lañ ko ubbi, yaakaar naa.
2005 la.
2005 la fa mokkalee ak la fa defaroo fa tabaarakallah, bu fekkoon ne nekku fi kon yàqu-yàqu bu ñuy jooy day gën a bari.
Wallaahi.
Te Maam Jaara ku ci jàng ba ñibbi seen kër, boo góorgóorloo tuuti rek royukaay ngay doon.
Barakallahu fiik.
Ci say mag ak ci say rak ak seen waa koñ.
Macha Allah.
Te Maam Jaara yooyu nga xam ne fépp fu ay jàngalekat alxuraan manqué, ñoom ñoo fa nekkul. Fépp fu ay soxna yu yiw yu baax nekkul manqué, ñoom ñoo fa nekkul.
Macha Allah.
Kon loolu dañ koy sante sëñ Moustapha Bassirou.
Alhamdulilah, jërëjëf, macha Allah, soxna Rama. Barakallahu fiik, macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel. Li mu ko waxee kon dégg ngeen ko, kon yéeg nañ taxawaay bi nga xam ne daara Porokhane am na ko ci jamono ji, rawatina ci société bu yàq bi nga xam ne moom lañ nekk. Waaw, mën naa wax ne daanaka léegi jamono ji foo dem da nga fa gis soxna Jaara boo xam ne defar nañ ko ba mu mën a ba mu nekk koo xam ne royukaay lay doon, comme ni nga xam ne soxna Jaara noonu la jëkkee woon royukaay ci jamono ji, macha Allah. Dara nag jiituwu ci daara alxuraan ji nga xam ne moom lañ samp Porokhane, macha Allah, di ñaanal ña nga xam ne ñoo fa nekk ak ñi nga xam ne ñoo nekk fi ñëpp, yàlla na Yàlla taxaw, gën leen a sàmm, aar leen. Waaw, ba li nga xam ne moom lañ gën a bëgg ñoom tamit yàlla na ko Yàlla mottali, macha Allah. Soxna Rama, yéen daara ji fii moom ñi fi nekk ñëpp, comme ni nga ko waxee, xam nañ ne internat la, waaw, ndaxte comme dañuy def comme daara ji li nga xam ne dañuy jël soxna Jaara yi fay wuñ leen dara, wala fii dañuy am na lu ñu addee ju ñu laaj loo xam ne chaque weer moom la waajur di joxe pour ñu barkeeloo ko ci daara ji?
Waaw, maanaam de ñu ngi koy laaj mooy weer bu nekk ñi fi jàngee nañ fay 2000 francs ñuy jàngee di ñibbi. Waaye nag loolu moom maanaam àllarba rek lay doon, ndax alxuraan moom kenn mënu koo fay. Waaw, te bu fekkoon ne alxuraanu karim dañ koy fay, jàngalekat alxuraan yi ay millionnaire la ñuy doon. Waaw, waaye nag alxuraan kenn mënu koo fay. Waaye loolu ñu am, loolu jàngalekat yi am moo dàq millionnaire. Mooy saa su nekk soo toogee sa xol bi di yëg Yàlla, soo déggee alxuraan muy neex ci yow, nga di ko yëg ci sa yaram, di ko yëg ci sa biir xol, loolu yaakaar naa moo dàq ay millions. Ndax nit am na ay millions te amul xel mu dal. Da loolu mooy Yàlla ki koy jaamoo ki ko dul jaamu du leen yemale. La tax du leen yemale mooy kii jaamu Yàlla daluk xol gi muy am, ka jaamuwul Yàlla da ko dul am.
Macha Allah.
Moo tax nag ka am ay millions ak ki na ci mbaar mi di jàngale, tàngaay wa yëgu ko, coono baak ci li muy yëpp yëgu ko. Li muy yëg mooy suñu borom subhanahu wa taala, li muy yëg mooy kàddu suñu borom yi gone yi yëkkati ak kàddu alxuraan yi muy jàngale. Jàngalekat yi xam naa li ko gën a neex sax mooy xëy teg bëtam ci alxuraanu karim. Loolu xam naa li gën a neex jàngalekat yi ci la bokk, xëy rek xool bindi alxuraanu karim.
Wér na.
Te tamit xam naa ne am na ci gis goo xamante ne bii du ñëpp a koy gis daal. Alxuraanu karim kiimaan xool ko nii rek, am na kiimaan yu ci nekk yoo xamante ne bii ak ni muy def xol, yaakaar naa du nitu nii rek moom maanaam du ko mën a gis daal.
Macha Allah, nga xam ne loolu daal mooy yëg-yëg bi tax dañu daanaka li ñu laaj moom ak barkeelu pour àllarba rek. Waaye moom daanaka daara ji kon amul lu xam ne daal moom lay facturé waajur yi nga xam ne kenn ku ne day jàpp na métti na ci ñoom ak yooyu daal. Macha Allah, barakallahu fiik. Ñaareel ba, xale bi nga xam ne mooy ñëw ci daara ji, bu ñëwee ci daara ji yenn condition lay nekkee? Waaw, moom dañuy togg di ko jox waxtu yëpp, comme waxtu yi comme ni kër di demee rek noonu lay demee ci daara ji, wala wala am na wuute?
Waaw, ñi fi jàng di ñibbi de suñu wàccee rek ak ñi fi dëkk moom comme ni kër yi mel rek wala ni daara yi di mel sax lay wax. Ndax daara moom ku ne xam na ne neexut, te fu ñuy former doomu aadama du neex. Armée sax dañ fay former doomu aadama, waaye armée neexut, ndax armée doo lekk ba suur, doo naan ba màndi, doo nelaw ba yandoor, te da ngay liggéey.
Te ñoom yaram rek la ñuy defar.
Yaram rek la ñuy defar, dañuy daw, dañuy daw di sonal seen bopp, ñu leen di diri ci suuf si. Loolu lépp ngir tàggat leen, defar leen ba bu ñu génnee lépp luñ gis man caa jàpp. Kon daara mooy defar nit ki ba bu nit ki génnee lépp lu mu gis man caa jàpp, fépp fu mu dem man faa nekk, yamale tëdd ci lal bi ak tëdd ci basan gi. Daara loolu lay jariñ. Bu fekkoon ne daara ji nag daa mel ne kër ga, kon jaratul ñu lay jël di la indi ci daara ji. Kon parent bi jël doomam di ko indi ci daara gi, na xam ne suñu borom la ko jox. Gone googu joxu ko jàngalekat bi, Yàlla la ko jox. La tax mu ne Yàlla la ko jox, damaa mës a dégg sëñ Afe Ñang mu ni kër goo sa kër baay goo xam ne Dara jeexu fa. Ñu indi la ci barab boo xam ne dootoo lekk ba suur, dootoo naan ba màndi, dootoo nelaw ba yandoor.
Macha Allah. Waaw, li mu wax dégg nga ko. Daara moom mooy loo xam ne dañ laa jële kër baay, dara doy fa, ñu indi la fa xam ne moom dara du fa doy. Daara noonu la mel, ndax sa kër baay boo fi nekkee da nga lekk, da nga naan, da nga nelaw ba doyal, kenn du la yàqal. Fii nag boo fi nekk, macha Allah, mën na ñoo wax ne daanaka say nelaw dootu doy, sag lekk daw dootu demee noonu. Ngir lan? Ngir bëgg nga tàggat sa ruu ba nekk koo xam ne, macha Allah, da nga nekk koo xam ne bu dee jigéen mu nekk jigéen bi nga xam ne moom la société bi soxla, rawatina jamono ju ñu nekk yàqute gi bari na lool. Waaw, yàqute gi bari na lool. Léeg-léeg da nga gis ñoo xam ne daanaka dañuy tudd turi kilifa, buñ la gisee ci télé bi, boo leen gisee ci télé bi, rawatina ay jigéen ñu melakaan melakaan woo xam ne fii waxuñu leen ne kii diw sàngam la tudd, doo mën a gëm ni kii ab jullit la. Te loolu li koy waral mooy yàq gu bon gi nga xam ne moo am ci jamono ji, macha Allah. Waaye nag loolu daara yii ñoo ngi ciy dimbali baax baax, rawatina daara Soxna Asta Gawane Mbacké mi nga xam ne mooy bintu Cheikhul Khadim, moom lañ tuddee daara ji ci njiital Soxna Maam Isa Mbacké ahlu café, Soxna Rama Dieng nekk fi ak Soxna Jaar yi nga xam ne ñoo leen di jàppale ci daara ji jàndil, macha Allah. Macha Allah, ni ngeen gisee, boo leen gisee xam ne ñoom ay tànneef lañ baax. Boo gisee daara ji, wallahi alhamdulilah, rawatina jamono ji moom borom kër képp koo xam ne nga sant samp borom kër, la ngay ñaan Yàlla mooy am ci Maam Jaara ngay wax, Yàlla na Yàlla may ci Maam Jaara. La ko waral mooy leen gis nga ne ñoom ku leen jiital ci kër, la nga bëgg ci kër mën naa am, macha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu yaakaar jooju tas, yaakaar yi nga xam ne moom la Serigne Moustapha Bassirou amoon ba tax mu sosoon daara ji, Serigne Mountakha ñëw ci kadalika, moom mi nga xam ne mooy xalifa général di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñoo ñaan Yàlla yaakaar jooju Yàlla bu mu tas, Yàlla na nekk loo xam ne lu continuer lay doon, macha Allah. Soxna Rama Dieng, xam naa macha Allah, ñaareel ba li ñuy laajaat mooy daara ji, ndax tey yéen ba xam yéen a ngi am ay yéen a ngi jafan kii am ay problème yoo leen jànkonteel ci daara ji, comme waajur yi àllarba yoo ngeen laaj, ndaxte léeg-léeg danañ ko bañ a joxe wala te lu mu bon bon xanaa ñetti xale sax ku leen dajale ci daara, bu añ jotee da nga togg, bu reer jotee da nga rek togg, ndékki rim kadaalika, rawatina nag wàllu set gi, rawatina jigéen nga xam ne ni mu soxla woo toppatoo bu am yaram, toppatoo bu am solo, nga xam ne ci léppam lay aju, ci yaramam, ci ruuxam, lépp rek.
Waaw, xam nga Loolu daal dañuy wax nag lu mën a am ak lu mën a xew ak lu mën a ñëw rek, alhamdulilahi rabbil alamin.
yéen a ngi am ay jafe-jafe ci wàllu googu. Sant, alhamdulilah.
Ndax Olof Njaay danaan fekkee waral njàmbat, waaye man dama naan fekkee waral sant.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla rek. Ndax ay jafe-jafe munta ñàkk ci àdduna bi, ndax suñu borom moo ne laxad xalaqnal insaana fii kabad, dama bind doomu aadama ci ab coono. Waxaat ba tey laa yukallifullaahu nafsan illa wusaha, laa yukallifullaahu nafsan illa ma ataha. Yàlla tegul benn bakkan lu dul lu mu mën, Yàlla tegul benn bakkan lu dul li mu am. Kon bu la Yàlla tegee ci daara ngay jàngale, Yàlla xam na ni mën nga ko, attan nga ko, moo tax mu teg la ko. Lay jom nag mooy la cay metti nga di ko muñ. Waaw, la cay metti nga di ko muñ. Loolu daal moom mooy jom. Jom daal mooy boo duggee ci mbir, la cay metti nga di ko muñ ba àgg fa nga ko war a àggale, wala ba àgg fa soob suñu borom. Waaye muñ moom daa munta ñàkk ci dara. Ndax gone gu ñu indi ci daara gi dañ koy muñ loo, jàngalekat bi day muñ, xëy war a doxi say soxla, war a ñuy ne ci internet bi dinañu def ko, yow nga ne ci daara ji di jàngale. Loolu te Yàlla rek tax. Di la Yàlla sant nga def ko, Yàlla muuruloo nga muuru def la la Yàlla sant. Loolu ku ne xam na ne neexul, ku ne xam na ne yombul, waaye nag Yàlla tegul kenn lu dul lu mën. Yàlla dafa xam ne mën nga ko, moo tax mu teg la ko. Tawat sax bu la ko suñu borom tegee, xam na ne attan nga ko, moo tax mu teg la ko. Ak njaboot gu metti bu la ko suñu borom tegee, jarul jàmbat, ndax Yàlla xam na ni teguma kenn lu dul lu mën, kon xam na ni mën nga ko, moo tax mu teg la ko. Ay jafe-jafe itam ku ci nekk na nga xam ne Yàlla tegul kenn lu mu mën. Yàlla xam na bu baax lépp lu mu def daal, xam na lu tax mu def. Kon ay jafe-jafe mënut a ñàkk ci daara. Waaye nag lu mën a am ak lu mën a xew, ñi ngi sant suñu borom, ndax ñun ñoo engagé, ñoo ci duggal ci suñu coobaree bopp. Kon la ca nekk ci métti mais nañ am jomi muñ ko ba àggale ko fa mu war a àgg, wala ba àggale ko fa soob suñu borom. Waaye nag àdduna moom dafa yombut. Àdduna ñi ne ci caaxaan sax dañoo sonn, ñi ne ci bëgg ay plaisir ak ay loisir ñoo la gën a sonn fopp, ndax plaisir bañ bëgg duñ ko mas a am, ndax bakkan doomu aadama ñaara ko composé, muy ruu gi ak yaram bi. Waaye li fekk yaa ngi ne ci loisir ak plaisir, doo mas a am lu la satisfaire, parce que yow leneen li rek nga dundal, dundaloo la ca des, mooy yaram bi nga dundal, dundaloo ruu gi. Li fekk dundaloo ruu gi nag doo am équilibre. Doomu aadama bu ak ruuwam Nga soxlawaat ko, ndax dañ ne maanaam bu fekkoon ne li ñuy wax ci àdduna ay neex-neex, ay lu neex la, kon lu muy dooleeku day gën a neex.
yaram bi sax bu subaa nga soxlawaat ko.
Ngi mel ne nga yendu ci climatiseur, lu clim bi gën a tàkk, clim bi di la gën a soof, clim bi di la gën a naqari. Fi mu toll nii suukar wala lem soo koy lekk, lu mu gën a bari di gën a naqari. Waaye nag bu fekkee da ngay jaamu Yàlla, topp suñu borom, loo gën a jaamu Yàlla muy gën a neex. Booy jàng alxuraan tey jii, ñaari xisib laa bëgg a jàng, da nga jàng lu mat juróom benn ndax day neex. Waaye lu baax lu muy gën a dolliku di gën a neex. Waaye lu neex yi ñu xam ci àdduna, lu muy gën a dolliku di gën a naqari. Bala nga koo xam nga naan potu ndaa lem, nga xool ba xam te lem sax dafa neex. Waaye nag moom Waaw, léegi tey mu soof la.
léegi mu soof la.
Jaamu Yàlla rek ngay nekk, Di gën a jaamu Yàlla muy gën a neex, di gën a ne ci lu baax muy gën a neex, di gën a tudd Yàlla muy gën, ndax la tax muy neex mooy alaa bi zikrillaahi tatma'innul qulub. Ci Yàlla rek la xel di dale. Kon Sëriñ Muntaxa nee na baax sonn, bon sonn. Kon baaxal rek mu nekk njariñal tey ak ëllëg, ndax baax gi la tax doo sonn mooy sa xel, sam xel day dal. Kon lu baax rek a noppale. Yàlla nañu ko suñu borom defal. Waaye nag ba tey sax ci njàngum gone yi, parents il faut ñu njëkkanteeg yàqkat yi, def ci gone yi lu baax. Ndax gone mënta dem vide, nit mënta dem vide, rawatina gone. Nit faaw mu def dara. Mënta ñàkk. Waaw, gone sax boo ko xëyee, bu xëyee jàngi, yana ci mbedd mi di fo. Yàlla bindul doomu aadama ngir muy toog di bañ a def dara. Kon nañ def ci ñoom lu baax, te boo defee ci moom lu baax rek, lu baax moom moo ci ne, ndax gone moom fitre la, yaa koy defee nu la neex. Mi ngi mel ne nga yor sa benn pat farine boo xam ne da nga ko liggéey ba noppi, mën nga koo dagg ay gâteau yu carré, mën nga koo dagg ay gâteau yu rond. Loo ci def, nit fu mu juddoo ak fu mu dëkk ak nu mu mel, buñ ko defaree mën naa baax.
Mën naa baax.
Li Sëriñ Tuubaa di wax, laysa al majdat wal makrumat iza jitaha xaajibun yaxjubuk. Buntu mu baax ak buntu tedd nga amul kenn ku fay taxaw naan la doo fi baaxee wala doo fi réussir wala doo fi tedde. Waaye ci pasteef ak sa jom ak sa yitte rek ci la aju.
La ñu amee li nga bëgg. Tabaarakallah, macha allah, barakallahu fiik soxna Rama Diène. Macha allah, xam naa wax dëgg Yàlla jigéen la, waaye wax dëgg Yàlla man de gën naa soññ fi ma toog, xam ne liggéey bi may liggéey lu mu métti métti moom muñ rek moo ci génne. Ndaxte ni mu ko waxee, dégg nga, nee na Yàlla kenn ku ne lu mu la teg man nga ko, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Comme nag kuy dugg ci jàngale na nga xam ne la la ci tax a dugg jàngale moo amul bànneex moom. Koo xam ne da ngaa jug pour defar ruuy nit ñi, nit ñi rawatina menuisier bi nga xam ne day jug di liggéey, nga xam ne bant dong ko tax a jug, léeg-léeg day xëy suba day amee jafe-jafe, rawatina yow bi nga xam ne da ngaa bëgg a jug nag defar nit, nga xam ne moom moo yor adduna bi lépp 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 lu adduna bi li muy li fi nekk lu muy bari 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 nit a ko waral. Yow mi nga xam ne da ngay defar nit ne yaakaar naa bu nit jegoon dara du mën a jekk. Macha allah, comme ni ko waxee, kon liggéey bi moom mënut a ñàkk ay coono, waaye coono yi ci nekk nag dañ koy muñ. Macha allah, ndax li ñuy waral mooy alxuraan rek la ñuy safoo, moom la ñuy yittewoo, mooy dundal suñu ruux, mooy dundal suñu jaram, mooy dundal suñu yaram. Alhamdulilahi rabbil alamin. Comme soxna Rama ni nga ko waxee leer na. Xam naa ni ñuy def soxna Rama, ñuy xool gone yi ci waa ñi nga xam ne ñooy jàpp ci daara, ñoom tamit laaj leen yan coono la ñuy jànkoonteel ci daara ji incha allah. Ku mel ne soxna Jaara moom tamit tabarakallah ci daara ji la bokk, di suñu, waaw, di suñu lépp daal mën naa wax, di bokk ci soxna yi tabarakallah, bokk ci soxna Jaara yi, bokk ci sëñ daara yi macha allah. Tey moom mën naa wax ne dañoo ñëw suñu daara yi goro la ñuy ñëw tabarakallah. Moo tax xam naa ne moom yaakaar naa émission bi moom bu mën naa gën a alaa doome yeneen yi daa jàll tabarakallah. Bisimilah, soxna jox soxna Jaara ñu laaj leen ay question rek. Waaw, salaamaaleykum soxna Jaara.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Macha allah.
Alhamdulilah.
Ni ngeen def ak liggéey bi ak daara ji yi jàngate, yow ci jàngalekat yi nga bokk.
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Di leen gërëm, di rafetlu teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko fii ci daara ji. Di ñaan seen télé bi fi ngeen bëgg mu yegg fa ngeen am ci lu kawe seen njort.
Amiin ya rabbal alamin.
Ci barke alxuraan mi tax ngeen di def.
Amiin.
Waaw, ñun nag xam naa dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñooy jéemantu di jàngal xale yi.
Macha allah.
Waaw, di jàngal xale yi.
Alhamdulilah.
Comme ni nga ko waxee rek, moom jàngale moom daanaka ku ne xam na li ci nekk. Duñ ni metti na sax, ndax wax ji soxna Rama wax léegi moom daanaka am na fu mu ñu yóbbu.
Macha allah.
Waaye nag sant rek.
Alhamdulilah.
Sant rek, ndax lu baax moo ni mel. Lu baax moom du yomb te du neexit, waaye lañ cay yëg suñ toogee di jàngal xale yi ak bëgg gañ ca am moo ñuy poussé ba duñ ca yëg, duñ sentir métit bi ak naqar bi.
Macha allah.
Waaw, bànneex bi rek la ñuy yëg ndax alxuraan ji ak yooyu yëpp.
Tabarakallah. Yow ci soxna Jaara yi nekkoon Poroxaan nga bokk?
Waaw, ci laa bokk.
Macha allah. Ginnaaw bi nga fa jógee nga ñëw fii nekkaat ci daara ji di jàngale.
Waaw, nekk ci daara ji di jàngale, te nekk loo xam ne nag wax dëgg daanaka ñu nag xale yëpp a ko bokkule. Dafa nekk loo xam suñu bëgg la. Ndax bañ fay nekk, koo mës a laaj loo bëgg a doon ëllëg incha allah, danga naan xanaa doon jàngalekat.
Jàngalekat.
Waaw.
Macha
Te ku ne xam na li yonent bi wax, ki gën ci nit ñi mooy ki jàng ba noppi di ko jàngale.
Macha allah. Kon pas-pas boobu daal ngeen Poroxaan ngeen ko jëlee, mooy gëm ne da ngeen a war a jàng, te boo leen jàng ba noppi da ngeen a war a jàngale, yar xale yi.
Dañoo war a jàngale, waa, ndax tamit mënuñu def lenn lu dul di jàngalewaat, ndax macha allah sëñ Moustapha Bachirou, comme ni ko soxna Rama waxee sànq, li mu liggéey moom daf ko liggéey ba noppi sax, waaye ci doomu aadama kon xamul li mu def, xamul sax li mu def lan la.
Ndeysaan.
Ndax dafa nekk loo xam ni li muy jur dafa bari, maanaam àdduna la defar. Parce que defar benn jigéen mu dem di defar ay jigéen.
Macha allah.
Jigéen yooyu noppi di defaraat ay jigéen, te ci am na ci ñoo xam ni sax suñ demee ba nekk seeni kër, mën nekk seeni kër borom kër, di fa liggéeyal Yàlla, mën nañuy jàngal seeni doomi jigéen, di jàngal seeni doomi góor.
Macha allah.
Kon li sëñ Moustapha Bachir def moom, Moom waaw, moom yéeme na lool daal.
Te yaakaar naa am na maam Jaara yu ma dëkkal fële nga xam ne yaakaar naa nekkoon na Poroxaan te nekkoon na fii di jàngale, te léegi ma nga ci kër borom këram waat di jàngale waat foofu.
yor fa Waaw, ku ñu naan maam Jaara Silla.
Macha Allah.
Ñu gën koo xam ci Silla daam.
Am na solo lool. Kon liggéey bi sëñ bi def, di ñaan Yàlla moo Yàlla na Yàlla gën a taxaw rek. Waaye wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ni mu ko gisee, bu ñëwaatoon jamono ba gis ko, yaakaar naa dana ci am lu kawe njortam, macha Allah. Di ñaan Yàlla tamit, comme que ngeen xam ne kon liggéey bi kon yéen seen loxo la nekk, yéen soxna Jaara yi.
Dëgg la,
ngeen gën coo taxaw bu baax a baax, macha Allah. Joxaatal keneen, bisimilah. Joxal ma maam Jaara, waaw. Soxna Jaara, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Xam naa jegal micro bi, ndeysaan.
Na ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Incha Allah, na ngeen def ak liggéey bi ak daara ji yéen, ni ko soxna Rama waxee, xam naa coono mënu cee ñàkk, yéen a ngi ciy jànkuwante ak ay coono wala?
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Di leen sant. Di leen gërëm ci teewaay bi. Macha Allah, maanaam lii soxna Rama wax, amul dara loo xamante si ni luñ ci war a teg la. Naa di gën a sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, di gën a am fierté daal. Chaque jour rek. Incha Allah, baax na.
Macha Allah, yow ci maam jaar yi jaaroon Poroxaan nga bokk?
Waaw, ci laa bokk, waaw.
Waaw, fa nga jàngee?
Waaw, fa laa jàngee.
Naan la danga fay laata nga fay jógee mokkal nga wala da ngaa wàcc rek ñëw?
Waaw, mokkal naa, waaw, avant.
Mokkal nga, bokk nga ci soxna jaar yi nga xam ne dañuy bindi kaamil ak yooyu?
Waaw, bokkoon naa ci.
Kon mën ngaa bind nii?
Waaw, mën naa bind, waaw.
Ah, tabaarakallah, yow kon mu waroon ngaa fexe ba bindal ñu ab fatiha, sama cameraman bi jël la, ñu gis ne liggéey Poroxaan bi, macha Allah, ba tey ji kadalika mi ngi xam naa te caméra bi dina ñëwaat faaw moom nañ ma wutal bi nga kii joxal ma ko mu bindal ma léegi, après ma xool ko suñ sama cameraman si soxna jàllale ma ko, macha Allah. Xam naa ndeysaan dañoo bëri kersa, xam naa moo tax te wax dëgg Yàlla te loolu mooy sagub jigéen. Jigéen moom la war a njëkk ci moom mooy kersa, waaye mel na ñi ma xam léegi kon moom daal nit ñi bëgg na xam. Waaw, alhamdulilah, Yàlla leen Yàlla taxaw te gën a barkeel daara ji te jëmale ko kanam. Di nuyu soxna Maam Issa Mbacke ahlu café ci liggéeyam bu rafet bi nga xam ne moom lay liggéey. Wax dëgg Yàlla, di jigéen goo xam ne toujours mi ngi sonn, toogul rek. Bu ko neexoon mu toog ca kër ga, toog ci ab saalam ak kilim wër ko, mu toog di noppalu ni ñëpp, waaye nag def ko da ko daa génn di liggéeyal boppam, di liggéeyal di ko jàppe ko liggéeyal maamam, nekk ci tool bi, nekk ci daara alxuraan yi, nekk ci lépp loo xam ne ko war, rawatina jamono ji ñu nekk nga xam ne mi ngi waajal Sarsara. Di ko ñaanal borom subhanahu wa taala, Yàlla na ko fi Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm, te mu yàgg koo taxaw ay ati ati ci barke Cheikhul Khadim, macha Allah. Xam naa moom tamit kadalika danañ amaat beneen xale. Soxna Jaara, nañ ma wool beneen xale mu ñëwaat fii ci daara ji, ma laaj ko. Waaw, beneen xale rek ci xale yi, koo xam ne mi ngi jàng alxuraan, ma laaj ko fu mu toll. Bisimilah, toogal ni, joxal ma ko micro bi. Na la jege bu baax, yëkkatil micro bi. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Nuyul, wax la asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Noo tudd?
Mama Diagne. Mama Diagne.
Mama Diagne. Mama Diagne, foo dëkk?
Daaru Minam.
Daaru Minam. Ci daara ji ngay jànge?
Waaw.
Da ngay internat wala da ngay jàng di wàcc?
Damay internat.
Da ngay internat. Bi nga fi ñëwee yàgg na?
Yàgg na kay.
Ñaata at nga fa am, xam nga ko? Ah, xamoo ñaata at nga fa am. Waaw, foo toll?
Yaa ayyuhan naas.
Yaa ayyuhan naasu, macha Allah. Bëgg ngaa mokkal alxuraanu karim?
Waaw.
Ba mokkal alxuraanu karim, loo bëgg a def?
Naa jàngale.
Jàngale. Ah, macha Allah. Mama Jaat, yaa xam nga li nekk ci jàngale? Da laa neex wala da nga cee bëgg a sàkku tiyaaba rek?
Dama neex.
Da laa neex. Macha Allah, nga bëgg cee sàkku tiyaaba boole ci.
Waaw.
Yàlla na ci Yàlla defal ndam. Léegi jàngal ñu ci alxuraan ñu dégg, jàngal ñu ay aaya ñi lay seetaan dégg la, macha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Macha Allah, xasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, xam naa maama daa xaw a mel lu sonn. Xanaa da nga añagut. Noo sant?
Jaañ.
Jaata.
Jaañ.
Jaañ. Jaañ, ku la war a summi?
Ah, ñi sant Jenn la war a tudde. Ay, kon de am nga jafe-jafe kon. Nekk fu ñu la war a summee, macha Allah. Xanaa day yéex a wàcc gee tax metti. Tey moom maa leen fi téye moom, ba jégal ngeen ma ko rek.
Waaw.
Ah, macha Allah, kon barakallahu fiik. Mën ngaa dellu sa place, jërëjëf mama Diagne. Macha Allah, jërëjëf, jazakallahu, jazakumullahu xayran. Yal na Yàlla barkeel daara ji, boole ko ci daara yi nga xam ne moom la ñuy tiitaroo ci dëkk bi, rawatina dëkk bi ñu mel nekk ba Touba. Soxna Rama Diène, xam naa ñoo ngi lay fàttali ne ñoo ngi ci seen émission bii di Kàddug Daara. Tey nag ñu ñëwoon fii daara Soxna Asta Gawane Mbacké ci njiital Soxna Maïssa Mbacké, ci daara yi nga xam ne moom lañ dajale soxna jaara yi nga xam ne dañoo waroon dem Porokhane te foofu fees, ñu indi leen fii. Ñi nga xam ne ñoo fiy jàngale mu nekk soxna jaara yi nga xam ne ñoo jàngee woon foofa, ñëwaat fii di jàngale, ñoom ñoo fi nekk di jàngale. Macha Allah. Waaye léegi ñoom soxna jaara yooyu ñoo leen di jëlee, dañuy def ku jógee foofu rek ñoo fiy jàngale, wala da ngeen saa yu leen amee soxla ab jàngalekat ngeen woote foofu ñu jël jox yónnee leen kenn, wala noo leen di def, wala ku leen yëg ne ñëw na rek ngeen mën ngeen koo jël ko?
Waaw, xam nga doomu aadama moom lépp loo xam ne yitteem la rek daanaka da koy xam wala da koy kii. Waaw. Loolu daal moo tax Maam Jaara moom dañuy xamante. Maam Jaara Jenn mi di sama rakk, Poroxaan la nekkoon. Gannaaw boobu moom mi ngi ñëw fii di jàngale.
Macha Allah.
Te Maam Jaara yi tamit suñu jógee Poroxaan tamit dañuy bëgg a ñëw fii, ndax fii seeni moroom ñoo fi ne, ndax lu dagg lu ne moroom ma lay fekk. Te ñoom daa am bëggante goo xamante ni seen biir moom daa mel ne baatin la. Ndax Maam Jaara yi daanaka ñiñ bokkaloon Poroxaan ñoo leen gënoon sax ni ñiñ bokkal ndey ak baay, te loolu kenn werante wu ko. Bu ñu xasee ba jàng si ba jàng mi jeex rek, dañ naan fa iza faraxta fansab wa ilaa rabbika farxab. Mu jàng mi jeexee rek ñu ngi ci seen jàmm kafre. Tamit ñi ngi jàngale xam-xam ci biir daara gi, téere Sëñ Tuubaa yi, lu ci mel ni Sawdu Zixaar, Jawharu Nafis, Nahju Xadaa il Haaj, ba ca yamukaay ba. Ba waaw, ba fañ, waaw.
Dañuy def ku mokkal jàng xam-xam wala?
Waaw, ñi mokkal ñooy jàng xam-xam. Mais Maam Jaara tamit ñi ngi jàngale xam-xam di àggale, ndax xam-xam moom du doy.
Mooy ñi jàngoon alxuraan ba jógee foofu.
Waaw, bu ñu ñëwee fii, waaw, dañuy àggale seen njàngum xam-xam. Waaye dañu daan seetlu ay jigéen fi ñu masaan dajale, jaara ji benn góor neew fi, ay jigéen rek a fi ne. Fu ay jigéen masaan daje, dañ ay jubóoleeg ay mone ma, ay mani ko, musu fee am, musuma koo gis. Ku fi nekk, Waaw, wallaahi, wallaahi.
dañ leen a yar.
Ku fi ne sax bay dem kër di sëyi sax, dañuy jooy mel ne nit dafay faatu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nga gis xale yoo xam dañu xëy soo ba ngoon, am na Maam Jaara léegi, Maam Jaara Silla. Biñ ñëwee fii di tàggoo ne dañuy dem kër, kenn mënut a téye sa morom ndax jooy, ndax am nañ 6 at yoo xam ne di jàngale. Waaw, kontaan. Ñun daal bu ñu nekkee seen bi dañuy kontaan, kaf, reetaan, waxtaan. Bu ñuy xotti yére sax yenn saa yi ñoo koy nuróole. Te loolu moom, te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la jàngale. Laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu may li mu bëggal boppam da koo bëggal moroomam. Kon loolu yaakaar naa moom lu am solo la, ak mën a communiquer tamit. Maam Jaara de moom dañuy mën a communiquer, dañuy mën a waxtaan, te loolu tamit lu baax la ci jigéen loolu, te dañuy yaatu tamit en même temps, macha Allah.
Comme islam rawatina jamono ji dana ko jàllale, comme que tey barabu jigéen laa ñëw. Xanaa loolu dana leen yar ci jigéen ñi léegi, ñoom dana leen yar ci bu ñu demee kër, bu dee dañ faa fekk seen morom ñu mën a nekk ak ñoom.
Waaw.
Comme jigéen ñi li ñu def léegi nga xam ne jàpp nañu wujje moom ko xaj ak muus lañ ko bëgg a def, nga ngay jaar ne ma jaar ne, sequñu dara. Xanaa ñoom loolu moom yaakaar naa dana leen ci mën a tàggat.
Ah, yaakaar naa loolu moom comme que yar nañ leen ca Poroxaan, yar boobu bu ñu demee seen kër, yaakaar naa ñu mucc ca loola. Waaye nag góorgóorlu rek, li Sëñ Muntaxa di wax rek, gën a ndax lu mbaax moom du doy, te àdduna moom, gàllu àdduna moom muñ moo la cay jàllale. Di muñ bu baax a baax a baax a baax lu bari. Waaye nag dangay gis jigéen ñu bari bu ñu sëyee duñu mën a communiquer. Loolu WhatsApp bi moom moo ko waral. WhatsApp bi dafa yàq lu baree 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 bari, ndax li mu njëkk a yàq mooy kersa. Gis nga bu njëkk, xam nga ak di vocal, di envoyé, di génnee sa yaram di envoyé, bu yàggee da nga koy miin. Gis nga loo yàgg a def, di ko def, di ko def ba miin, day yaakaar, da ngay dem ba yaakaar ne yow dootul dara, fekk dara la. Ndaxte lu baax bu ko ñëpp bàyyee du ko teye day gën a baax, waaye lu bon bu ko ñëpp doon defit day tax mu gën a xaraam rek. Waaye jigéen mustaw di aj ay bëtam di aj li lii, man da ngay sax waaru, da nga naan maanaam lii moom kenn xamul lu xew nii. Wallaahi. Di aj, di aj, di musique, di fecc, di envoyé. Yow mën nga ba envoyé ko sa baay, wala nga envoyé ko sa yaay, wala sa bàjjan. Loolu lépp bu njëkk ay jamono yi ay 99 sax yàggul dara, ay 2001 yooyu. Boo daan wax ak sa waajur doo mës a siggi xool ko. Dañ naan diw ni mu bëree kersa, wala ngay daw di nëbbatu, loolu lépp amatul, te WhatsApp bi moo ko dindi. Dañ naan wax jigéen ñi nañ farlu fonk seen ndaw jànk, ndax ndaw gi su dañee day yóbbaale kersa gi. Waaye léegi WhatsApp bi moo yóbbaale kersa yi gone yi. Ci lu dul ku ko xool gis ko, ku ko làmb daj ko. Waaw, nañ koy moytu bu baax. Ñoom ñi gone yu ndaw yi dama leen koy faral di wax. Bu ngeen dee photo wu nag moom aayut.
Photo sa téléphone yaay wax sa téléphone bàyyi, mais yenn yi photo sa saw yaram fu ne nga photo ko di envoyé, bu yàggee yow dangay dem a dem a dem ba yow dootoo am valeur, dootoo am kes, dootoo am valeur. Te tey jii gis nga emballage dafa am solo, waaye maanaam xaw ma nañ koy waxee, dañoo jàpp ne jigéen ju muuruwul génnee sa yaram dafa sexy. Déedéet, jigéen ji muuru moo gën a sexy, ndax muuru dala jox imagination. Tey jii jigéen ji muuru ak ki muuru ba leen taqalee, yow ki muuru moom mooy gën a kii daal. Xaw ma, waaw, am na nu ko borom xam-xam yi waxee. Waaw, kon nañuy farlu di muuru suñu yaram.
Ndaxte ki muuru daa mel na masalan kumpa lay doon.
Kumpa, waaw.
Bëgg a xam ci lale.
Ca lële nga lee moom dèjà xam nga ko ba pare. Waaw, tamit muuraay gi moom lu bu ñëpp bañoon a muurit, Yàlla moo ñu ko digal, ndax suñu borom moo ko wax ci Alxuraan: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yuzayna wa kaana Allahu bi kulli shay'in alima. Léegi nag mooy wa kaana Allahu ghafuran rahima. Léegi jigéen dafa war a muur aw yaramam ba mu daj. Waaye nag boo nekkee sa kër, sa borom kër ak say goro ak say doom yoo xam ne yaay seen bàjjen, mën ngaa bañ a muuru, ndax lislaam tengalul yenn yi ba mu teng. Waaye jàpp na yow bañ a muuru ay yenn yenn yi moo lay may. Déedéet, Yàlla lépp lu mu la digal moo gën ci yow, soo ko xamee ak soo ko xamul sa njariñ la. Lépp lu mu la tere, soo ko xamee ak soo ko xamul sa lor la. Kon nañ góorgóorlu ci li ñu Yàlla digal ak lu metti metti. Jamono ji nag ku ci nekk te bëgg a fonk sa diine, faaw ngay muñ, ndax boo tegoo ci yoon di muur di sellal, di nga gis ku la xeeb, di nga gis ku la yeb. Waaye nag yow li am solo mooy nga xool sa diggante ak suñu borom subhanahu wa taala, la la suñu borom digal nga di ko def. Waaye nag dëgg rek moom mooy dëgg. Ay caaxaan ku ci nekk te amoo ku la wax dëgg, bis dina ñëw nga bëgg a dem ca dëgg, bëgg ku la wax dëgg. Ndax dëgg moom faawu nit ki moom ñu wax ko ko. Li suñu saam di wax rek, nit ki buñ ko yarul àddunaa ko yar, bu ko àdduna yarul bàmmee la ko yar. Bi ci gën a woyof nag mooy say waajur yar la. Kon nañ yar gone. Yar nag mu ne su ko amee fenn fudul ci diine ak lislaam. Waaw.
Macha Allah, barakallahu fiik soxna Rama Dieng. Comme ni ko daan waxee, damay dégg ne Sëriñ Tuubaa daan wax ne ab yar mënut a ñàkk ci nit. Mooy lan? Nit ay waajuram ñoo ko war a yar, mooy wutal ko waajur bu baax, bu juddee ñu juddee ko tur bu baax, yar ko balaa dem. Buñ ko mënta yar, bu demee ba tëlee ñu yóbbu ko daara. Bu ko daara mënta yar nag, jamono la yar. Jamono ku mënta yar nag, biir bàmmeel la yar. Nee na Yàlla kenn du fa yóbbu ak reewande wala ayis billah. Loolu moom macha Allah te mooy lu wér loo xam ne lu jar a jàngal la. Macha Allah, soxna Rama, liggéey bi rafet na loolu. Xam naa macha Allah ñoo ngi sant mbokk yëpp, di leen nuyu bu baax a baax te di leen ziare, di leen xam ne yéen a ngi woon seen, yéen a ngi doon topp fii seen site Rafah, seen émission bi di Kaddu Daara, ngeen ci ànd ak seen xarit, seen mbokk Mouhamadou Bachir Mbaye, daara Alimul Xabir Touba Sourah. Macha Allah, ñu yoon fii daara soxna Asta Gawane Mbaye. Xam naa yëf yi cat na lool. Ni ñuy def macha Allah mooy xam naa àndaat ak soxna Rama ci ay laaj yu néew rek, ginnaaw bi ñu tëj incha Allah. Waaw, macha Allah, comme ni nga ko wax soxna Rama, xam naa ni ñuy defaat kon mooy àndaat ak benn xale ci xale yi daara ji, ñu laaj ko soxna Fama. Xam naa bu jàll bu jàpp noppee ñu laaj soxna Rama daara ji incha Allah. Bu paree nag ñu tëj jataay bi incha Allah, joxe dig daje bi beneen yoon. Daa mel ne xam naa gone yi daa mel ne sonn nañ ci toogaay bi. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Jëlal micro bi nga wax ci kaw.
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Noo tudd?
Fama.
Fama, Fama, fii ngay jàngee?
Waaw.
Ab jàng di ñibbi nga wala internat yow?
Jàng di ñibbi.
Jàng di ñibbi.
Waaw.
Macha Allah, bisimilah, jàngal ma alxuraan ma dégg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تودوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. صدق الله العظيم.
Maam Faati, yàlla na la Yàlla àggale alxuraan ji ba nga mokkal ak jàmm macha Allah. Joxe soxna Rama. Soxna Rama, xam naa kàddu yi ñuy jeexalee mooy daara ji yan nattuwaay ngeen natt gone gi ba ne mokkal na alxuraan? Gone goo xam ne mokkal alxuraan, ci yan nattuwaay? Da ngeen koy tariloo wala da ngeen koy téeméer kaamil wala da ngeen woo ay waajuram ñu jox ko ko téel wala da ngeen woo ay sëñ daara ñu téel ko? Ban nattuwaay ngeen koy natt?
Waaw, gone gi de ki ko jàngal, bu ko jàngalee ba noppi dina ko jox ñim nekkandool ci daara ji te ñu ay jàngalekat ñu teel ko. Suñ ko teelee ba noppi ba mu doy leen ci biir daara ji, ñu yabal ko daara sëñ Bas Ndiaye. Daara sëñ Bas Ndiaye ak daara ji benn la, ndax soxna si daa ubbi fële daaray góor ña, Ubbi fii daara jigéen ñi. Su jógee ci daara jooja na dem daaree Baye Saliou Gueye. Moom yaakaar naa ci rabita bi la bokk, moo nekkal waa rabita bi fii ci xayra. Mu teel ko, ñi fi jotoo mokkal ñëpp noonu la ñuy def. Su teelee ba noppi dina bind ab lettre daan ne ñëwee ñu jox ñu ko daal, ñu xam ba xam mokkal na wala mokkalul. Noonu daal mooy moom mooy nattukaay bi daal.
Macha Allah, barakallahu fiik. Soxna Rama, léegi xam naa waxtu bi dañu jot, lan ngay jeexalee ci ay soññeeg nuyoo?
Waaw, xanaa di sant suñu borom subhanahu wa taala rek, ndaxte moom lu mën a ñëw ak lu mën a xew ak lu mën a am rek nañuy sant Yàlla rek.
Macha Allah.
Yàlla moom xam na lépp. Yal nañu Yàlla doolee dimbali, yal nañu suñu borom gën a xiir ci lu baax, nañu Yàlla soppal boppam, teg ñu ca siraatal mustaqima. Yàlla moom képp ku mu gindi ba teg la ci siraatal mustaqima moom yaakaar naa sa lépp dina baax. Yàlla nañu ko suñu borom defal, defal ko mboolem jullit, defal ko mboolem kuy déglu suñuy kàddu. Di sant tamit waa daara ji, jàngalekat yi, di leen soññ bu baax, waaye di leen sant, ndax ci seen coobare la ñuy demee, te nit lu mu coobareew ba koy defal boppam da koy jaral lu nekk. Waaye nag Yàlla moo ko dogal ci ñoom rek. Waa gën a góorgóorlu rek, gën a pasteefu rek, gën a jàpp rek taw a bàyyi, ndax boo fëggee ab buntu sax ca moom di fëgg-fëgg, bis dina ñëw nga am la nga bëgg. Ki na ciy caaxaan sax da ciy way way ca way ca am ca yitte, ndax dañ ne yitte mooy yettu bunt. Waaye dañ ne loo cof mu wadd, lépp loo cof mu wadd. Danga nuñ ko mën nan la olof di waxee noonu. Waaye nag nañ téye bu baax li ñu yor, xam ne li ñu yor moom mooy dëgg. Waaye nag jàngal Alxuraan ak tegu ci aw yoon siraatal mustaqim moom dafa xaw a metti, waaye boo xamee ne du yomb rek mu neex. Waaw, soo xamee ne lii daal du yomb, lu la ca mën a fekk rek nga xam ne leneen moom mi ngi ñëw nga dékk ko.
Macha Allah.
Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin daal.
Jërëjëf, macha Allah. Jërëjëf.
Sant tamit soxna si, soxna maam Issa Mbacke.
Macha Allah.
Na moom tamit soxna maam Issa Mbacke ahlu ko bëgg lu dul lu baax.
Wax dëgg Yàlla ko
Lu baax rek la bëgg, lu baax rek lay yittewoo, lu baax rek lay waxtaane, ñu baax rek lay àndal.
Macha Allah.
Kon ñi ngi koy sant bu baax, Yàlla na ko suñu borom may gudd fan ak wér, ñu dem ba di ko teeru yooyu yoonu Màkka. Moom bu sañoon ci daara ji rek naan bu ma sañoon ci daara ji rek laay yendu. Waaye ay yitteem mayetu ko, bu fi yendu woon sax daara gi day fees dell. Maa ngi koy soxna si yow, maanaam yow daal xam naa ne dangaa war toog ca kër ga rek, ndax li moom baaxut ci daara. Kër gi day fees dell, oto yi gaare, borom jakartaay ku ne di ko seet si, waaye bëggut fu dul daara ji. Waaye bu juumee ba ni ci daara ji laay yendu, daara gi day fees dell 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 dell. Xëy na rek ñun nit ñi ñoo ko bëggal seen bopp rek. Di ko sant bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, yal na ko Yàlla yokkal ay xalaat, xalaat yu baax yu rafet yi muy génnee. Yal na ko suñu borom yokkal, ndax lii moom dara jiitawu ko ci liggéeyal Serigne Touba. Liggéeyal Serigne Touba mooy mu ngi tàmbale ci tàggat say cër ci jaamu Yàlla, ba noppi nag di xëcc ci ay nit leen jaamaloo suñu borom. Te jaamu Yàlla dara gënu koo kaay, waaye dara jiituwu ci jàng Alxuraan, ndax xeetu jaamu Yàlla goo mën a def Alxuraan nga yittewoo, julli Alxuraan nga yittewoo, xeetu jaamu Yàlla goo mën a def rek Alxuraan. Kon suñuy jikko sax ci Alxuraanu karim lañ ko jëlee. Kon Yàlla nañu Yàlla gën a xiir ci lu baax rek. Di sant leen sant tamit, yaa ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal leen seen télé bii, képp ku ko seetaan gindiku ci ba faawu, tiyaaba ja suñu borom séddal leen ko yéen ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf soxna Rama Diène, macha Allah, am na solo. Mbokk yi, ni ngeen ko daan defee rek tey noonu lañ ko defee waat, ànd ko yéen ci seen émission bii di Kaddu Daara. Ñu ñëw fii ci seen site bi di Rafah TV. Te ni ngeen ko daan defee rek noonu lañ ko defee tey, ñu ànd ak yéen ñëw ci daara ji, daara soxna Asta Gawane, ci njiital soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café. Ñu ànd ak soxna Rama Diène ci waxtaan wi, mu nekk fii ak ay soxna jaar yoo xam ne bari ñoo doon jàngale, macha Allah. Ji leen jox dig daje ci yeneen jataay ci beneen émission Kaddu Daara ak seen site bi Rafah TV. Ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Mouhalim Alquran, daara Alimul Xabir Touba Soura, macha Allah. Ngeen ñi gën a di leen gën a seetaan émission bi, di ko gën a bàyyi xel rek, rawatina nag ngeen ànd ak ñun ci liggéey bi, ndaxte mooy tax ñuy sawar bu baax a baax. Ngeen ciy def seen alal bu baax di ci jàpp, rawatina yéen ñi nga xam ne man ngeen ko, mooy ngeen sponsorisé émission bi, macha Allah. Boo leen ko defee dana am solo ci liggéey bu baax a baax. Barakallahu fi. Xam naa li ñu mujjee mooy incha Allah dañuy jox xale yi ñu wayal ñu bu pare, incha Allah ñu tëj jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Rabbana noo ngi dagaan nang ñu may mbooti Qur'an, ndax ñu raw góor ak jigéen, barki xayrul mursalina. Buuru buur yaay ki ñu wàccel leeru leer yi di ñu niital yoonu gëm, yaay ki nu bënnal.
Teenu yiw bi ñu fi naan, barki ak mucc ki xeewal, lu fi baax yaa nu ko baawal. Rabbana yaa rabbi gaawal, jox nu may yi fi Qur'an. Fattaaxi fatini kulla miftaaxi fi masaa'in wa sabaaxi. Noo ngi lay woo ci Qur'an, dolli num xel ak i dégg, ndax ñu xam ne na ci dëgg nañu soob ngir mi nga bëgg. Yaa di xannaan di mannaan, mooy tuuba karaamal, sax ci sujjoot ak salmal, yaaya yoru ki xarmal. Rabbi yaa barru rahmaan, ñu moom yaay ki ñu bind, may nu lul njëg du ko jënd, gën ji buur Yàlla nga gindi sunu xol yi ci Qur'an. Alamal Qur'aani rahmaan, leer gi dañ fi doon suudaan, nga fi sow ba dem si nañu may kun fayakun.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت.